Maaleykum mbokk internet yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey dañu ñëw ngir waxtaane mel ni mbir di wax ni gëj ngeen ma gis ci facette bi nga xamante ni moom laa bëgg indi tey, ndax fan yi dafa fekkoon ni damaa nekk ci ay xate-xate rek, doon am yu ma doon lijjanti ngir gën a bëgg a professionnaliser Ndokh TV. Waaye mbokk yi, di wax ni question bi may posé, ku ko bëgg a xam suite bi, na nga dem ci YouTube bi, Ndokh TV ngay tàppe rek, abonné foofu pour YouTube bi gën a dox. Waaye question bi may indi tey mooy dafa am génn góor gu amoon ñaari soxna, aawo ak ñaareel. Waaye di def bu aawo bi aayee mu jox ko 1000, bu ñaareel bi aayee mu jox ko 1000. Waaye bu aawo bi aayee, bu toggee, waa kër gi dañuy wax naan togg gi doyul, neexul. Waaye bu ñaareel bi aayee nag, waa kër gi dañuy sarxolle di ko gërëm, di wax ni togg gi dafa bari, dafa neex. Ñuy dem di ko def ba ay jëmmi jamono, góor gi retraité. Bi mu retraité nag, dooleem néew, muy dem quelque temps te kër gi mu dëkkoon daf ko luyee. Bis jot, borom kër gi ñëw ni ko: "Kat li ma la doon fay, li nga doon fay ci kër gi, mënatoo ko fay ndax sa doole néew na. Léegi dama bëggoon nag nga seeti faneen." Mu jaaxle, xamatul fu mu jëm. Ci guddi gi mu aawa ci aaw bi, dem waxtaan ak moom. Aaw bi nag xamal ko ni ko: "Jamono yi nga ma daan jox 1000 te waa kër gi di wax naan togg gi doyul, neexul, boo ma masaan a jox 1000, damay tënk 400 yi, am fu ma ko daan teg. 400 yooyu ma daan dagg ci 1000 boobu nga ma daan jox nag, Yàlla def na ni dajale naa ko ba jënd naa ci benn pàkk, tabax naa ci ñetti néeg ak salon ak benn douche." Góor gi sant ko foofu, gërëm ko, waxtaan ak moom. Waaye nag aaw bi daf ko wax ni ko benn condition mooy tax ñu dëkk ci kër gi. Mu ni ko: "Ban?" Mu ni ko: "Condition bi mooy man maay dëkk ci kër gi ak sama njaboot ak yow, waaye ñaareel bi du ci dëkk." Góor gi nag ni ko: "Da ngay war a bàyyi xel ci nii li nga tabaxee kër gi sama xaalis la." Waaye mbokk yi, ñuy laaj nag loolu nga xamante ni moom la aaw bi wax ak li nga xamante ni moom la góor gi wax, ñu bëgg ngeen atte ñu rek ci loolu nga xamante ni mooy nuance bi am ci diggante aaw bi ak ñaareel bi. Kan moo nekk ci dëgg ak nan la ñuy régler problème bi? Ku ci bëgg a wax dara rek, na nga dugg ci li nga xamante ni mooy mbir mi, nga commentaire ci. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.